Seen chaîne bi di SMS 221 TV, kii di Pape Amadou Diagne di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba waa Haute Cour de justice setalee kii di Ndeye Saly Dieng, daal di koy may akub non-lieu, kii di Pape Amadou Diagne andi na ay leeral daal di koy jëmale ci cautionnement bi nga xam ne kii di Ndeye Saly Diop Dieng dugaloon na ko te mu tolloon ci 57 milliards de francs CFA. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Pape Amadou Diagne ne kii di Ndeye Saly Dieng dañ ko doon toppee coow lu luubalu alalu askan bi ci bu daal di toll ci 52 millions de francs CFA, ginnaaw bañ ko dénkee woon fonds force Covid 19 bi. Nee na kii di Ndeye Saly Dieng, ginnaaw bañ jëlee xeetu tuuma yooyee tegoon ko ci ndoddam ngir bañoon daal di tëdd ci kaso bi, daa jëloon ci lu tolloog 57 millions de francs CFA daal di koy dugal comme cautionnement ngir bañ a daal di tëddi kaso. Waaye ne nag waa commission d'instruction bu Haute Cour de justice, ginnaaw bañ amalee seeni enquête daal di koy jëmale ci jëmm kii di Ndeye Saly Dieng, li ni mel daal dina leen di xamal que ne kii di Ndeye Saly Dieng li ñu ko doon tiiñal loolee amul. Ñoom ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di jël dossier bi daal di koy def akub non-lieu, maanaam daal di wax que ne kii di Ndeye Saly Dieng toppeetuñ ko dara. Nee nag sëgëm kii di Ndeye Saly Dieng toppeetuñ ko dara ci réewu Sénégal, ne 57 millions yooyee mu dugaloon ngir bañ a dem daal di tëddi kaso, ne dañ koy jëlaat lépp daal di ko koy jébbalaat. Ndax ne waa commission d'instruction bu Haute Cour de justice ñoo ñëw ci wàllu boppam, ñoom ñoo ko daal di setal, daal di koy xamal que ne lépp luñ ko doon tiiñal ay xeetu tuuma la, waaye en réalité moom deful dara. Donc ne kii di Ndeye Saly Dieng nekkoon akub jegeñaalewu président Macky Sall, daal dinañ koy setal ba mu set wecc ci coow luubalu alalu askan bi ñu ko toppee woon, waaye tamit dinañ ko daal di delloo 57 millions de francs CFA yum dugaloon comme caution.